أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده وسلامان على من لا نبي بعده. Barke Sëñ Tuuba. Mbokki jamaatu saalixiin ci njiital Sëriñ Abdul Qadir Jili Ture, seen mbokku taalibe Abdul Ahad Diop Xabaan moo leen di nuyu, di am mbégte tasewaat ak yéen ci émission bi ñuy tuddee Majlisu Saalixiin. Di ñaan Yàlla suñu Boroom subhaanahu wa taala mi nga xam ne dafa dindi ci loxoom la ne, mu xool ci baaxub Sëñ Tuuba Xaadimu Rasul, defal ñu tawfiq zaahir ak baatin. Mbokk yi, ñu ngi ci Tazawudu Sigaar, tey di sunu fukkeelu jataay ci kartanu Yàlla ko mbaaxam. Ñu war a ubbiwaat beneen bunt ginnaaw buñ leen tëjalee buntub liimaan, ca moo mujjoon ci bayit bi di laysa yakunu fi jamii al alamin muassirun fi athari ma dal yaqin, hakada huwa. Boobu lañ leen mujjoon a tafsiral. Bayit boobu moo mujj ci ñetti xaaji diine yi, ba ca njëkk mooy liimaan, bunt booboo ci bayit booboo ci mujj ci xasida gi di Tazawudu Sigaar. Ñu ubbiwaat beneen bunt te mooy baabun fil islaam, moom ngeen di topp incha allah. Sëñ Tuubaa wax ni baabun fil islaami islaamukum yaa ayyuha sigaaru liman lahu dunya wa tilka daaru dikrul ilaahi wasalaatu wasiyaam xajjun zakatun kullu di xatman yuraam. Ñaari bayit yooyu ci la sëriñ bi dëxëñ juróomi ponki lislaam yi. Juróomi ponki lislaam yi ci la ko sëriñ bi di jàngal. Kon buñ la laajee lan mooy lislaam, loolu ngay wax. Léegi lislaam moomu nag dafa am ay fusuul, ay dog, ay leeral. Benn bu ci nekk danañ la ko détaillel ba lislaam jeex insha allah. Kon muy ñaareelu xaaj bi ci waxoon nañ leen xaaju diine ñett la. Bi ci njëkk mooy liimaan, ba ca topp mooy lislaam. Lislaam a nekk nii. Lislaam mii lañ leen di leeral insha allah. Lislaam, sëriñ bi mu ni kon lii ab bunt la ci lislaam. Baabun mooy bunt, fii xarfu jarin la. Kon fii lislaami jaar wal majruur ngay wax. Moo tax mu ni fii islaami mi googu fii gee ko waral, fii gi ci dugg ko waral. Waaye bu ci fii gi duggul woon, al islaamu ngay jàng, mu ngay jàng. Waaye fii gi ci dugg moo tax mu ni fii lislaami, hakaza huwa. Kon fii loolu lay def. Islaam mu ngi jóge ci salaam, mooy mucc, jàmm. Moo tax nag daaira bi tudd islaam, ba mujj na sax seeni nuyoo ñoom lislaam mooy salaam, di assalaamu aleykum. Suñ boroom subhaanahu wa taala noonu la ko defee. Suñ boroom moo tudd salaam, da cee bokk ci ay turam, jël turu salaam tudde ko daayira bi, ñu koy wooye al islaam. Léegi mu jëlaat ci membre daayira bi li ñuy jëflante seen biir, li ñuy nuyoonte, jëlaat même tur bi tëggaat ko ci di assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuhu. Waaw, noonu la demee ci biir cadre l'islam bi. Ponk ba Nga xamante ni moo topp ci ñaareelu ponk ba la koy tijji salaam la, mooy asalaamaaleykum, moo koy tëj hakada la koy tëj mooy salaamaaleykum. Kon bunt bu am solo la bu mat a bàyyi xel la. Sëñ Tuubaa ne islaamukum seen lislaam, yaa ayuha sigaaru ee yéen ndaw ñi, liman ñeel ka nga xam ne lëxoo ñeel na ko, liman ca ka nga xam ne lëxoo ñeel na ko duniya àdduna, wa tilka daaru ak gële kër te mooy àlaxira. Maanaam ku feeñ jamono rek ci nga bokk, ku feeñ jamono rek ci nga bokk, ndax ku feeñ jamono kon àdduna ñeel la, te ku àdduna ñeel incha allah àlaxira dana la ñeel. Sëñ Tuubaa nee na ba ci njëkk mooy zikrul ilah, tudd Yàlla, te mooy ashhadu an laa ilaha illallah, ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Ñaari baati seede yi moo ci njëkk, benn ngoog. Wasalaatu ak julli ca waxtu wa. Alquran nee na inna salaatu kaanat alal muminina kitaaban mawquutan, hakada huwa. Léegi mu ngi noonu. Julli juróomi yuñ farataal moo ci nekk. Zuhri ngay wax te mooy tisbaar, asri ngay wax te mooy tàkkusaan, isha ngay wax te mooy gee, as-subhu ngay wax wala ashri ngay wax te mooy tàkkusaan, maghrib ngay wax te mooy timis, isha ngay wax te mooy gee. Muy zuhri, ASR, maghrib, isha, as-subhu. Zuhri mooy tisbaar, ASR mooy tàkkusaan, maghrib mooy timis, isha mooy gee, subhu mooy suba. Isha nag boo gisee ci isha, isha ngay wax, bul wax asha. Boo waxee asha mu nekk reer, boo waxee isha mu nekk gee gi, julli gi. Noonu la demee, juróomi waxtu yaa ngoog: tisbaar, tàkkusaan, timis, gee ak suba. Fajar nag day sunna suñ feddali, ñaari rakka la, boo ko jullee pare ngay julli suba. Détail yooyu dinañ ci mës a ñëw incha allah, ku topp suñu jotaay. Ba ca topp mooy siyaam, koor, te mooy gi ñu nekk nii, incha allah dinañ ci ñëw bu soobee Yàlla. Xajjun aj Màkka, zakatun joxe azaka ci sa alal, moom it dinañ ko faram fàcce. Kullu zi yépp xatman lu war la, yuraamu danañ ko sàkku. Kon mu ngi noonu, juróom ponki lislaam yaa ngoog. Zikrul ilah waxoon nañ la ko, salaatu te mooy julli, siyaam te mooy koor, xajjun aj Màkka, zakatun joxe azaka. Sëñ Tuubaa nee na kullu zi yépp xatman ci lu war, yuraamu lañ ko war a sàkku. Ma ñëw ak yéen ci dog yi, commencé ci dog yi. Dog bu njëkk bi mooy faslun fi zikri, dala koy waxal benn par benn. Zikri bi te mooy waxoon naa la ni la laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Seede gi mooy ashhadu an laa ilaha illallah, seede ni Muhammadu Rasulullah ndawal jaar Muhammad ndawal Yàlla la. Kon shahadataani ñoo yooyu mooy laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, seede ne Yàlla amul benn buur bu ñuy jaamu, seede ne Muhammadu sallallahu alayhi wasallam ndawam la, jaamam la. Ci lay ñëw nii. Sëñ Tuubaa ne la faslun lii ak leeral la fi zikri ci zikar, wa lafzu laa ilaha illa allahu muhammadun arsalahu l ilahu salla alayhi bisalaamin fi jamii sixaabihi an alihi llahu samii afdalu ma nataqahu man yadkuru fa kullu man ankarahu fa yaxsaru wa man adaama zikruhu mustaxdira fa raabixun wala yulaaqi kadara. Borom Tuubaa nee na wal lafzu baat ba laa ilaha amul benn buur illallahu budul Yàlla, laa amul illaaha Yàlla, illaa budul allahu Yàlla. Baat boobu teg ca lii muhammadun Muhammad rasulullahi ndawal Yàlla, loolu la bëgg a wax. Moo tax mu ne arsalahu yónni na ko al illahu Yàlla, da ko way, waaye mooy Muhammadu rasulullahi. Moo tax mu ne arsalahu yónni na ko al illahu Yàlla. Nee na sàlla Yàlla na dolli xiiwal alayhi ci moom, li mu tudd rasulullahi moo tax muy julli ci moom, bisalaamin ci dolli jàmm, fi jamii ci mboolem sixaabihi ay saxaabaam, an alihi ak ñooñam ya, allahu Yàlla samia dégg na ko.
Li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam afdalu dikri laa ilaha illa allah. Sanan Tirmizi hakada huwa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ne afdalu dikri, ngën jaa baaxu tudd, ngën jaa gëni tudd, laa ilaha illallah. Xaddis boobu nag la Sëñ Tuubaa way wax ni afdalu moo gën maa lépp loo xam ne nataqahu dana ko tudd man yazkuru ca kay zikkar. Fa kullu man képp koo xam ne ankarahu weddi na baat bii di laa ilaha illallah, fa yaxsaru dana perte. Baatub xasara la jëfandikoo nag, mooy xaa mujama. Loolu mooy da nga perte bu baax àdduna, perte àllaaxira, te dootoo ko dabbuwaat, te dootoo ko dabbuwaat. Xasra googu dafa metti, moo tax mu daal di koy tomb. Bokkut ak xasra perte gi nga xamante ni kenn du ko tomb, moom la wax ca Masaalikul Jinaan, nga xam ne yaa ngi perte say heure, waaye mën naa am nga bañ a perte ca àllaaxira. Kon loolu mat naa bàyyi xel bu baax. Xasr bokkut ak xasr. Fa yaxsuru gi moo gën a foor, da nga perte la wax àdduna ak àllaaxira. Yal nañu ci Yàlla musal ci ku weddi baat boobu di laa ilaha illallah. Waaye Borom Tuubaa nee na wa man adaama ku saxal zikruhu di ko zikkar baat boobu mustaxdiran nga di ko teewle sab xol, Sëñ Tuubaa nee na farabixun di nga tonawu, mooy di nga bénéficié wu, wala yu laax yi te du dajeeg mukk kadaran benn nëx-nëx, lenn lu koy sonal wala gàllankoor du dajeeg moom jëmu jooju. Ma ñëw ak yéen ci beneen faslu, mooy faslun fi salawaatul xams. Teewlu leen ko bu baax. Faslun lii ab dog la fi salawaatul xams, ci julli juróom yi. Kon wax nañ leen bu njëkk bi te mooy zikrullah, ba ca topp mooy salaatu julli, ci moom la ñëw nii. Buñ paree dinañ dem ci siyaam, buñ paree dinañ dem ci xajjun, buñ paree dinañ dem ci zakat, waaye du doon tey. Tey dañ leen di indil zikru ak salaatu rek incha allah. Kon wax nañ leen zikr te mooy tudd Yàlla ba noppi, ñu ngi ñëw ak yéen ci salaatul xamsa. Sëñ Tuubaa ni waalam bi anna salawaatil xamsa faridatan qat an wuqiita labsa bi zikri wa sunnati wal ijmaai wa man yakun minha ala imtinaai jahdan laha fa huwa kal murtaddi fi lxukmi yustataabu jimal addi. Mbokk yi ñëwal ma ñu leeral ñett yooyu. Sëñ Tuubaa mu ne waalam na nga xam ne bi anna salawaatil xamsa, naka julli juróom, julli juróom yi ma la waxoon léegi, faridatun farata la. Bu ñu la laajee lan mooy àtteem ci alxuraan, mooy faridatun farata la. Xat an ci lu dog mooy alxuraan a ko wax. Saa bu ñu la nee xat an ci lu dog mooy alxuraan a ko wax. Waxoon nañ leen aaya ba, inna salaata kaanat alal muminina kitaaban mawquutan, loolu mooy farata ci ko alxuraan wax. Wuqiita labsa, nañ leen fegal tiis ya. Labsa, labsa ni ko arab di tekkee mooy ixtilaatul amru, waaw, jaxase mbir ak mbir, rax dara, waaw, rax dara, ixtilaatul amru, waaw. Mu ne loolu yal na leen ci Yàlla musal, jël mbir di ko rax ci mbir, jël mbir mu baax di ko rax ci mbir mu bon, mooy aw tiis. Yàlla na ci Yàlla musal. Boo demee julli juróom, boo demee ci alxuraan bi zikri ci alxuraan farata la fa, wa sunnati ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam farata la fa, da koo farataal, wal ijmaa yi ak borom xam-xam yi. Loolu ak leeralu borom xam-xam yi leeraloon nañ leen ko ca ginnaaw, ko topp suñu jataay yu njëkk ya leeral nañ leen al ijmaa ba leen di indil ca article ya. Hakada huwa. Wa man yakun, ku nekk mooy borom xam-xam yépp buñ dajee atte dara, waaw, loolu mooy al ijmaa. Moo tax mu ni boo demee ci alquran farata la fa, mooy bi zikri, wa sunnati farata la fa te mooy sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wal ijmaa yi ak ndajem borom xam-xam yépp farataal nañ julli moom farata la. Ba tax na nag ginnaaw loolu lépp farata la fa, foofa dem farata la fa, fenn sunnaaluñ ko, fenn mandabu lañ ko, fenn mustahabu lañ ko, kon farata la. Léegi nag kon dañuy wut, Yàlla suñu borom dafa wut aw yat gàll ko ca. Moo tax mun Sëñ Tuubaa ne la wa man yakun ku nekk min haa ca julli alamti naa nga di ko terewoo, nga di ko terewoo jaxdan ngir weddi julli ga, terewoo julli ngir weddi julli ga. Man de du ma julli, lu tax nga ni julli amul? Dangaa weddi ni faratay, dangaa weddi waruk lu war, dangaa weddi waruk lu war. Mu ni jaxdan ngir weddi laxaa ñeel julli, kooku nuñ koy def? Fa huwa kooku de kal murtaddi, dafa mel ni ku murtad ci diine, ku weddi julli ngir kon weddi na waruk lu war. Julliwuma, lu tax nga ne ah julli de du farata, maanaam du dara daal, weddi julli, jëmmi julli ci boppam. Kon danga koo terewoo, yemoo ci ba pare terewoo gi nga ko terewoo ngir weddi jullee tax, kooku nuñ koy def?
Ñu ni kooku kat dañ koy atte atteb ku murtad, fa huwa kal murtadi. Kaay ma wax la atteb ku murtad nan lay mel. Sëñ Tuubaa nee na fil xukmi ci atte yustataabu dañ koy sàkkoo tuubloo jiimal addi limab 3 fan, dañ koy sàkkoo tuubloo limab 3 fan. Mun la fa in yatub yutrak wa in lam yatubi taqtulhu bis sayfi shariatu nabi salla alayhi llahu bissalaami fi alihi wa sahbihi alxukkaami wa laysa yuxsalu wa laysa yukfanu wala lahu salaatu laysa yudfanu fil muslimina fal imaamu yursilu shaxsan yuwaarihi wala yustaqbalu baytul Ali bihi wa maalun yuxsalu fi bayti maalil muslimina yuj'alu. Mun la buñ ko tuubloo limub 3 fan, te mooy yustataabu dañ koy sàkkoo tuubloo jimal addi limub 3 fan, lu ca war ñu def ko. Waaye lu tax nga bëgg a bàyyi diine, lu tax nga bëgg a weddi warul julli gi, lu tax nga bëgg a bàyyi diine ji, li tax nga bëgg a nàngam, lu mu ni moo tax jullit ñi war nañoo dajale loola jox ko ko. Bu dee daa ñàkk soxna moo tax mu koy wax, bu dee daa ñàkk borom kër moo tax mu koy wax, bu dee daa ñàkkub dépense moo tax mu fas yéenee rëkkale, lu mu ñàkk rek jullit ñi war nañoo taxaw ci wutal ko ko. Buñ xamee nag kii dara gàllankooru ko, dara gàllankooru lu daa bëgg a weddi diine rek, weddi diine rek, kon kii dafa murtad. Kaay ma wax la. Moo tax mu ne buñ ko sàkkoo tuubloo kon 3 fan, ànd ak di ko naab ak di ko dénk ka dànk ka waara ka dalal xelam ak yépp, waaye mu mel ni ku gumba tax lu ñu ne kon xel mu dem fii ak 3 fan war naa dellu si waat. Bu dee daa màndi woon it fii ak 3 fan war naa wér, kon yépp nekkul ci moom. Bu dee daa feebar it fii ak 3 fan mënu koo muñaale te feebar bi gañewu ko torop ba ñëpp xam ne kon kii daa feebar. Lu ci mën a xew li mu 3 fan daal lañ koy wax. Fa in yatub su tuubee ci 3 fan yooyu, fa in yatub su tuubee yutrak ñu bàyyi ko, kenn du ko rey. Wa in lam yatubi su fekkee ne nag tuubul, taqtulhu danañ ko rey bi sayfi ci jaasi, shariatu nabi ci yoonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu la ñu wax. Li mu tudd an nabi foofu moo tax mu ni sàll Yàlla na dolli xiwal alayhi ci moom allahu Yàlla bi salaamin ànd ak jàmm fii alihi ci ay ñoñam wa sahbihi ak ay saxaabaam alxukkaami ña di way àtte dëgg, ña di way xereñe dëgg. Ginnaaw boo xamante ni kon deena ba pare, walay sa yuxsalu deesu ko sang ci sharia, walay sa yukku fanu deesu ko sang ci sharia, wala lahu salaatu kenn du ko jullee ci sharia, walay sa yudd fanu kenn du ko suul fil muslimina fa nuy suul jullit ña. Ah, l'islam bu la pere ci yow rek pare na ci yow mbokk yi. Fal imaamu imaam ba yursilu dana yónnee sax san benn waay yu waarihi ngir yey ngaaraw ko, laa yustaqbalu duñ ko jëmale baytul Ali penku néeg bu màgg ba duñ ko fa jëmale ca Kaaba ga bihi ca moom. Wamaalun alal yaxsalu jag dana ko am, mooy alal jëm am, yu jaalu dañ koy def fi baytul maali muslimina ca néegu alalu jullit ña, fa lañ koy dugal, danga koy xaddam foofu. Waaw, dangaa waroon a wax ni fi bayti maalil muslimina yu jaalu, noonu la bayit bi tëdde, waaye danga naan yu jaalu jëngay jëkkee daa di ñëw ci fi bayti maalil muslimina ci néegu alalu jullit ñi, mooy trésor bi nga xamante ni jullit ñi moom lañ am, fa lañ koy dugal. Bu dee ci jàkka ji ñu dugal ko ca keesu jàkka ja, bu dee ci daara ji ñu dugal ko ca keesu daara ja, ñu ciy fay ndox meeg courant beeg ak tapp yeeg yooyu noonu, di yeesalaat barab yeeg xeetu yooyu hakada waa loolu lañ koy dee, waaye kenn du ko doon. Ñu lu tax kenn du ko doon? Mu ni parce que kooku lislaam la gedd, te lislaam ay nitam la koy jox alal ja, ay nitam a ko war a doon. Kon kooku supprimé na boppam ci lislaam, kenn du ko doon ci lislaam. Gis nga nii la mbir mi demee. Sëñ Tuubaa Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Li tax jullee gi mënta du mën a nekk mooy kan la imaam di yebal rek naan ko yow amoo taqwa, sa diine bariwul, jàngoo, demal jullee ko. Kan la ko imaam ñi may def loolu nag? Ñàkk gim ñàkk moo lay xamal ni kon kenn du ko jullee, ndax loolu kenn du ko nangoo def. Ba pare duñ ko jëmale penku, te yemul foofu sax de, bu doon yow na foofu sax mu tane de, waaye alalam dañ koy, Yàlla da koy tere jullit ñëpp ni leen alalam sax bu leen ko laal, tookee la ci yéen, nañ ko def ci néegu alalu jullit ñi rek, ñëpp bokk ko, amul fameek amul yi gedd na lislaam, gedd na lislaam, kooku tamit waa doomi lislaam dañ koy gedd. Comme bëggul waa dara lislaam, doomi lislaam tamit duñ ko bëggal dara, loolu moo raisonnable. Xekk tax wa waaw kay. Mun la wa man aqarra, mu ñëwaat ci ko xamante ni bañ na julli, wa man aqarra bil wujubi wamtana min fi'liha wala lahu uzrun yaqa fa innahu muaxarun xataa yaji waxtu salaati li xaboolin xadruji sumata yumaru biha aw tabqa min ad-daruri rak'atun wa yabqa Min gayri ma fatihatin wal i'tidaal li ajli sawni damihi bila nakaal, fa in abaa qatalahu dul amri bi sayfi xaddan duna qatli kufri, walaw tanadama wa qaala afalu li xawfi mahlakin fa laysa yuqbalu, wala yali salaatuhu du fadlin li kay yakuna zajiran lil misli, wal qabru laa yutmasu bal yusannamu li annahu inda shuyuuxil Muslim nassa bi daal xukmi imaamul awfi alayhi ridwaan munirul jawfi. Borom Tuubaa nee na wa man aqarra, koo xam ne saxal na di ko def aka defaat, di ko def aka defaat, bil wujubi ci warug julli, wam tanaa nga di ko terewoo, min fi'lihaa ci jëfug julli, wala lahu te amoo benn uzrun benn ngànt yaqaa loo ñu mën a wax ni tabbi na ci xel. Yow dangaa saxal doo julli, ñu laaj la lu tax doo julli, nga ne dama ko nga tere ko sa bopp te amoo benn ngànt bu tax nga tere ko sa bopp. Nee na kooku dañ koy rey, waaye bala ñu ko rey diglul mbokk yi, fa innahu kooku mu axarun dañ koy yeexee xataaye ji ba dikk na waxtu salaati waxtu julli wa. Luñ ci jublu li xaboolin ngirum nangoom xadru ji yaakaaru na ngir yaakaar ne dina nangu. Waaw, hakada huwa, ngir yaakaar ne dina nangu, ngir yaakaar ne dina nangoo delluwaat ci diine ji julli ni nga xam ne noonu la ko lislaam sante. Waaye bu loolu amee ñu yeexe ko ba ca ñetti fan yee jot, ñetti fan yi dañ koy yeexe. Su mata yumaru topp ñu koy digal, ànd ak loolu lépp ñu ngi koy digal bihaa ca julli ga, aw tabqaa wala ba julli ga des min daruri rakaatin ci rak ngantul rakka, mooy rakk bu mënta ñàkk, mooy rakk bu mujj ba. Te rakk bu mujj ba da rayaguñ ko de, wa yabqaa rakk bu mujj ba dana des min gayri ma fatihatin ci lu dul fatiha, rakk bu mujj ba fatiha rek ay des, wala i'tidaal ak yemoo ga. Lan lañ ci jublu? Li ajli saw ni ngir ñu ñoŋal dammihi deretam bilaa nakaal ci ñu bar koo bañ koo rey ci lu dul alak. Waaw, ci lu dul alak ko. Waaw, moo tax mun la aw tabqaa ay bi maanaa xataa, waaw, ba ca, waaw, yaa ngi déggam, aw tabqaa ba mu des min daru rakaatin ci rakk bu ngànt, ànd ak ñu koy digal ci julli ba nga xam ne desul lu dul fatiha ak yemoo ga, i'tidaal ci biir julli. Bu ñëwee ci farata julli dina leer mbokk yi, i'tidaal mooy lan ak fatiha mooy lan. Luñ ci jublu rek li ajli saw ni bila dammihi bila nakaal, ngir fas yéene ñoŋal deretam ba bañ a tuuru. Lislaam ba de bu la mu laa rey lu leer la ngay wax, waaw, ndax bu la reyee rek moo la tooñ. Nee na nag loolu lépp buñ ko ko defee ba sonn kon ëpp na nag. Mu ne fa in abaa, bu dee bañ na, xataluhoo dana ko rey. Kan moo koy rey nag? Lislaam tànn na ko du lam rek ka yore mbir ya, qaadi bu mag ba moo koy àtte. Qaadi bokkut ak imaam. Qaadi mooy qaadi dina dégg 50 xam-xam yoo xamante ni 50 xam-xam see juróom fukki borom xam-xam seede nañ ni kii làq na 50 xam-xam ci diine. Lu mel ne naxu, arud, fiq, usul, fiq bokkut ak usul, yooyu yëpp da koy làq di ko def noonu ba muy 50 ci ay fenn xam-xam yëpp ci diine. Ba pare 50 borom xam-xam seedeel ko ko, fal ko mu nekk qaadi. Ba noppi qaadi du mooy Yàlla ci dara. Li ñu mën a muñal imam ba, li ñu mën a muñal imam ba duñ ko mën a muñal, duñ ko muñal qaadi bi. Qaadi bi bu defee benn erreur dañ koy folle, dañ koy folle. Benn erreur, benn njuumte bu ko defee dañ koy folle, dootu ko nekkati. Waaw, kooku mooy zul amri de. Rey nit de moom xam naa ne mooy dernière chose moom. Waaw, kooku mooy zul amri, mooy méngoo mbir ya, mooy joxe ndigal nag. Moo tax mu ni zul amri boroom ndigal moo koy joxe. Bi sayfi ci jaasi lañ koy reye, xaddan reyu géttan lañ koy rey, ci jaasi lañ koy rey. Ku amul jaasi doo ko rey, faaw nga am jaasi ba noppi. Xaddan jaasi day ñëw xocc ba mel ne luñ nàndal, day ñëw ba mel ne luñ nàndal. Bu ko defee nag duna xatli kufri, kenn du ko rey reyu yéefar, kenn du ko rey reyu yéefar de. Bi maana dalika annahu tujra alayhi ba'da al qatli ahkaam al mayti al Muslim, bi maana yuxsilu wa yukfinu wa yudfinu fi maqabir al muslimina, hakada huwa. Waaw, mu ngi noonu. Waaw, mu ngi noonu, noonu lay demee. Aha, noonu lay demee mbokk yi. Mun la kon aha dañuy ñawal, lañ koy dagge jaas ja ba mu xocc ba nga xam ne boo ko dóoree rek Boppam ak baatam day teqali ko ca saasa, jëmmam ak boppam day teqali ko. Doona kufri, kenn du ko rey reyu yéefar. Dagg cër bi bu ëllëgee nga dagg cër bi ba muy faatu, loolu dafa metti, kenn du ko rey ab jullit. Mu ni walaw tanat dama, bu boobaa nag donte réccu na, walaw tanat dama donte réccu na, waqaala mu wax afaalu léegi bàyyi leen ma, dinaa def, dinaa pratiquer. Loolu xam nga lu taxam li xaw fi mahalakin, ngir ragal ku ko rey rek a tax, ragal ku ko rey a tax, ngir ragal alkande. Fa lay sa yoqbalu, kenn du ko baal. Wala yëli te kon dañ koy rey, kon dee na. Wala yëli te du méng, du ko du fekke, méng mooy du fekke. Salaatuhu julleem nga zu fadlin, kenn ko am ngëneel, kenn ku yaakaar ne am nga dara ci Yàlla, boo ko ñaanee mu nangu, doo ko fekke jullee googu. Li koy yekku na ngir dana nekk zaajiran ab jàjj, ab jàjj mooy ab waaraate bu rëy lil misli ñeel ay moroomam. Mu des nag ñu jëm ca bàmmeel ba. Wal xabru bàmmeelam ba laa yuttu masu, kenn du ko maasale, di ko jàll ba ca kaw ñu koy maasale ba mu rafet, déedéet. Bal li fi nekk yu sanna ma dañ koy njëgënal rek, mooy day maasee suuf si nii ba nga xamante ni ku fa ñëw doo xam ndax lii bàmmeel naam déet. Li annahu ngir kooku loolu la ci àtte. Ñan ñoo ko àtte? Ànd suyuxul muslimi, ca cheikh yi jullit ñi nga xamante ni dégg nañ diine, loolu lañ àtte. Hakada huwa. Noonu la demee. Moo tax mun la nasa yaxal na bi daal xukumi àtte bi al imaamul Awfi, imaam Awfi moo ko yaxal. Alayhi Yàlla nekk ci moom ridwaanu ngërëm muniirul jaw fii te leeral biiram. Hakaza huwa. Mbokk yi, nii la mbir mi demee. Te leeral biiram mooy te leeral xolam rek. Waaw, Sëriñ Tuubaa moo koy ñaanal. Kon nas bi ñi ko gën a yaxal mooy imaam Awfi ak ñam àndal ñëpp. Hakaza huwa. Mbokk yi, lii lañ leen indiloon tey ci suñ fukkeelu jataay ci Tasawudu Sixaar. Bu leen fàttee topp nag bu baax jataay yi ci YouTube bi ak groupe WhatsApp Jamaatu Salihin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.